Lu jëm ci xismu majalis, dafa am ab marjaan bu ñu defar, muy ab téere boo xam ne dañ cee tënk la ñuy jàngale ak nañ ko jàngalee. Woowoon nag ñu bari ci ñoo xam ne dañuy yëngu ci njàngale majalis, am ci xibra, dëkk ci dëkk bi. Ñu tànn lenn ci jàngukaay yi gën a siiw, woowoon leen ñu ñëw bokk ak ñoom 3 fan yi ngir séddoo ak ñoom leen ci téere bi. Xëy na lu leen leerutoon ci daara ji ñu mu leer leen, ginnaaw daara ji mooy nar a nekk seen ndey, ñu war a ànd ak moom liggéey, kon war nañoo xam li daara ji nar a doxee. Waaye laaj leen xalaat it ñoom, ndax am nañ ay xibaaraat yu bari ci majaal bi ñu doon liggéey, xalaat yu ñu gis ci liñ ci liggéey lu mat a mot li ñu waxaale ko. Diirub 3 fan yi ci loolu nekkoon. Ñoom ñi fi teew ñëpp, wax dëgg Yàlla, xalaat yu am solo, ay genn yu am njariñ yoo xam ne yëg nañ ne mënutoon a ñàkk, yoo xam ne war nañ koo defaat, yoo xam ne ci mbokk yi la bàyyi ko. Kon daal mel na ne ñoom jariñu nañ ci, waaye jariñ nañ mbooloo mi it, xismu bi itam. Loolu it lañ doon séenu, waaye doo Yàlla ñu ànd ak yéene loolu it ñëw bokk ñu liggéey ba liggéey bi jeex. Liggéey bu am solo lañ fi liggéey nag 3 fan yi, wax dëgg Yàlla am na njariñ lool. Ñun ñi leen woowoon daal yëg nañ ne jariñu nañ ci seen participation. Jàpp naa ne ñoom it am nañ luñ jariñoo ci biñ xamee li ne ci majlis bi. Te ginnaaw majlis bi moom majlis Tuubaa la, majlis yoon wi la, ñëpp ñu yëngu ci wàllu googu war nañoo xam li ci nekk. Su ko defee bu taxawee ni ko sëriñ bëggee, mooy moom la ñuy wër la fépp. Su ko defee liggéey bi it bokk na ci liñ ci jariñu. Marjaan bi taxoon ñu daje, genn ku yiñ ci wax yëpp danañ ko xoolaat, li ci mat a mot lépp mot li ko. Su boobaa danañ ko móol, joxewaat ko ci daara yooyu ngir ñoom itam mën nekk seen delluwaay. Xalaat nañu ne niñ daje nii liggéey bu mbooloo mu war a wéy di def la. Ba tàmbal ba xalaat nañ sax tàmbalee gun ubbi groupe boo xam ne da leen di boole, ñu mën di ci sottante ay xalaat, ba bu daara ji noppee bay taxawal di leen lëkkale, fekk ñoom àndoon nañ ba noppi. Loolu bokk na ci liñ fi xalaatee loo xam ne fas nañ ko yéene jaroo incha allah. Wax dëgg Yàlla daal 3 fan yoo xam ne am na solo lool nag, tubaarkàlla. Wàllu sëriñ bi it wax dëgg Yàlla xéewal yi doon na ñëw, mbuso bi yëpp bëgg seen xol sedd na. Waaw, doon na ñëw, am na solo lool. Loolu daal sëñ mooy li nga xam ne moo taxoon ñu daje fi. Mbokk yaa ngi nii, kon yaay sëriñ bi, yaay teewul fi sëriñ bi, kon li ci des yéen lañ koy jébbal. Waaw kay.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di tàmbali nag sunu nuyoo ak sunu ziar ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolub lislaam mu mën koo liggéey te nu ànd ko ak moom. Di leen indil ab nuyoom ak cantam ak ñaanam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen doon def ba tey ñu toll ci war ko jébbal. Kon mi ngi sant bu baax, di leen gërëm, di xam le ne mi ngi topp liggéey bi bu baax a baax. Liggéey bi nag, alhamdulilah rabbil alamin, dafa yaatu, ndax bu ñu seetee ay bis yi, daanaka ay bis gu jot daje nañ fi. Jamono yu weesu daje woon nañ fi ci ay kii yu bare bare, ba bi ci mujj rek mooy kulliya dirasatil islamiyya wa luxal arabiyya. Ku ne xam na ne seen programme noppi woon na, waaye yenn yuñ ci doon yokkaat, muy lu jëm ci wàllu téere yuñ ci war a jàngale yoo xam ne dañ ne woon nañ ko taalifal sunu bopp, ndax xam-xam bi lañu soxla, waaye nag dañoo bëgg mu dëppoo ak li nga xam ne mooy daaray Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Te ku ne xam na ne lii sëriñ bi di taxawlu manhaj tarbawi la, manhaj tarbawi islami muridi, wala manhaj tarbawi Cheikhuna Ahmadul Xadim, wala manhaj tarbawi islami, boo ci wax yóbbaale nay ca des. Manhaj boo xam ne dafa ëmb mboolem njàng yi am njëriñ ak mboolem xam-xam yi am njëriñ. Ñu jële ko ci bayit woowu sëriñ bi wax rek: bil Mustafa lii banal qudusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu wala wal kamadu. Madrasa boobu mooy manhaj tarbawi bu Cheikhul Xadim. Ndax maa ngi koy fàttali, daanaa ci waxtaan ak sëriñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadul Murtada, mu wax ne madrasa buñ ko jàppe woon école bu am ñeenti miir day xat ci sëriñ bi, waaye manhaj moo yaatu, mooy loo xam ne kenn ku ne mën nga cee jariñu, manees na ko yóbbu fenn fu nekk itam di ko fa jariñoo. Loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa di deflu. Moo tax liggéey bi yaatu, commission yu bari am na ci, ñu bari ñu bokk ci liggéey bi, waaye am na ci loo xam ne daanaka dañ koy dégg sax wala xëy na déggaguñ ko ndax yaatug liggéey bi.
Gis ngeen ko ci commission yi, mooy ni ma ko waxee ba barki démb, kulliya dirasatil islamiyya wal luxal arabiyya mi ngi fi woon. La ko jiitu itam xam nañ ne ñi nga xam ne mahadu luxaat tase woon nañ ak yu baree bari. Commission de finance incha allah moom itam semaine bii di ñëw lañ war a daje, nga xam ne ñooy élaborer budget yi, ñu xam fonctionnement wu université bi dëgg-dëgg nu muy demee, ndax université bi ni ñu ko waxee université d'excellence la ñuy taxawal. Lii nag daa bokk ci li nga xam ne moom mooy li keno yi nag, mooy daare alxuraan ji ak njàngum majalis bi ni ñu ko doon waxee, nga xam ne mooy njàng mi nga xam ne moom la Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu doon jàngale, njabootam gi mu yaroon gépp itam moom lañ doon jàngale, moo nu téye lislaam ci Sénégal ba nga xam ne tey jii ñu mën ko jariñoo. Mooy xam-xam bu dëgër boo xam ne képp ku ci jaar dem ci yeneen école xam nga ne xam-xam bu dëgër moom ci njàngin wii lees ko mën a amee. École nag mën na laa woon yeneen yëf yoo xam ne xëy na dana gën a yaatu, waaye xam-xam bu dëgër moom ci njàng mii lañ ko mën a amee. Loolu moo tax niñ ko tëralee itam mooy téye li fi nekkoon, al asala boobu ñuy wax, wal muasara wal asala wa tajdid. Kon moo tax tey ñi fi daje mooy jàngukaay yu mag yi nga xam ne ñooy jàngukaay yu yoon wi, ñooy jàngukaay yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, ñoo fi nekkoon. Waaye nu xam ne sëriñ bi nag lii muy tëralu bu noppee it dafa bëgg Tuubaa gépp àndandoo doon wenn njàngin, nga xam ne ëllëg ku ci man di nekk ci majalis bu man di jànge, bu taqwiim jotee wala imtixaan jot, mën naa ñëw ci mujamma bi, wala ñu def benn programme imtixaan boo xam ne moom la ñuy tasaare ci majalis yëpp, nga xam ne shahadaat yi nga xam ne wala diplôme yi nga xam ne dañ koy amee ci mujamma Cheikh Ahmadul Khadim dañ koy mën a amee ci mboolem majalis wala mahadar yi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo programme bi. Mu doon lu am solo nag. Loolu moo tax itam ni ngeen ko teewee ak taxawaay bu rafet ak jëf ak liggéey bu sell bi nga xam ne def ngeen ko, moom lañ teewoon tey, teewal fi sëriñ bi, indi ak cantam, indi ak ñaanam, waaye indi nag ak ndokkeelam ak ab soññam ci liggéey bi. Noo xam ne liggéey bi day soog a tàmbali, liggéey bi day soog a tàmbali, te noonu mu wax ne bu mu laal suuf, waxtu mu ne dañ ko war di nafar, dañ ko taw rek bu mu laal suuf te ba àjjana la wax moom. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag nii mooy def nekk ci yar ci ndaw ñi, ndaw ñi ñëw yaraat ci ñeneen, muy dem ba noonu li mu ko defee ci daari alxuraan ji, nga xam ne dafa bëgg moom itam mboolem wuur wu njëkk wa doon laltaay ji, waaye mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ku ci mën a yegsi rek nga bokk ci, ñu xam ne daari Cheikhul Khadim la, kon ñëpp moo ko bokk, ñoo ko bokk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, di ko rafetlu, di ñaan sunu borom gàttanduñu, dolli noo gàttandu sax laa wax ci barkeb sëriñ bi, ba fépp foo xam ne sëriñ bi bëgg na ko faa yeggale ak yaakaar ji nga xam ne ak yéene ji nga xam ne am na ko ci nun, nu am tawféex yi nag sëriñ Tuubaa liggéey loonu. Kon loolu nan ko xam bu baax te jàpp ko, ñaan sunu borom àggale ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaw, xam naa ni ma koy waxee waxtu wu nekk rek, moo ne mooy mbooloo mu ñëw dama naan bii moom moo ëpp solo ci liggéey bi, waaye tey nag loolu laay waxaat moom, bi moom mooy bi ëpp solo ci liggéey bi. Waaw, ndax xam-xam bi daal bi nga xam ne moom mooy njàngaliinu sëriñ ba, jàngaliinu mag ña ca jànge woon, téye njàng moomee muy dox ba nëgg ni ñoo tase fii tey. Kan mooy daaray cosaan yi nga xam ne ñoo daaray Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ña ko seeni maam yoroon, seeni waajur, ñooñu ñoo tase fii tey. Mooy wane ne itam maanaam dénkaan bi ba tey mi ngi fi, waaye alhamdulilahi rabbil alamin danañ ko tolloo lekk fu jamono toll nag, ba nga xam ne lépp lu jamono soxla rek danañ xam ne mi ngi ci njàngalem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Jërë ngeen jëf.
Ok Mbacke, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Xëy na wax rek ne sëñ bi mbokk yi seqoon liggéey bi moom danañ sant ñëpp, waaye dañ leen beral cant. Taxawaay bu rafet diggante sëñ Saam, sëñ Abdou Lahad Lo ak El Hadj Fallou Seck mi, sëñ Mamour Amdi ak sëñ Mor Boussa. Wax dëgg yàlla moom taxawaay bu mat lañ ci taxaw, ànd ak mbokk yëpp. Waaw, mu jamaa bi moom naka jekk ñoom liggéey bi seen liggéey. Wax dëgg yàlla teew nañ ngir ci liggéey yooyu lañ bokk. Yéenu ju rafet lañ ko defee. Loolu moom ñu ni ko seereel, ñaan sunu borom rek li nekk ab jéego boo xam ne yu bari ñoo ci toppaat yu gën a am njariñ, ndax gis nañ ne lëkkaloo gi mënta ñàkk. Waaw, ndax dañoo soxlante. Waaw, moo tax bëggoon nañ xam naa kenn ci mbokk yi kuy jël kàddu ci turu fi teewoon rek joxe seen intervention.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi ñu ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen siyaare, leen di jiital ci suñu siyaare yooyu sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko ci suñu kanam. Yéen it suñu borom yàggal leen ci suñu kanam ba liggéey bu rëy bii la sëriñ bi taawuloo, ñu bokk ñun ñëpp am ci ndam ci yàgg ko ànd ak yéen. Liggéey bi it ñun ci turu ñi doon participer ci jataay bi, wax dëgg yàlla jële nañ ci Lu kawe suñu njort, ndax waxtu wu nekk moom minal mahdi ila lahdi lañ wax. Ca ku teewee jataay bi rek xam nga ne gis nañ fi yoo xam ne képp kuy jàngale ca bëgg am ndam ca la ngay jàngale mënoo koo ñàkk. Ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon, muy Serigne Mbacke, Serigne Sam, Serigne Abdou Lahad, Serigne Mahamadou Fadal ak ñi leen doon jàppale, Serigne Mamor, Serigne Mor Bousso, ñoom ñëpp rek ku nekk joxe nga sa la nga war a joxe lu kawe njort, lu kawe njort. Loolu moom ñun ñëpp mën nañ ko seere. Pédagogie bi ni ko Sëñ Mbàkke doon junjee ci suñu nijaay yi rek, pédagogie bi tawarkal la, leer na lool lool. Xam nañ ne mënta ñàkk ci lépp lu ab jàngalekat di soxla rek ci didactique bi, nan nga sa digganteeg leçon bi laata ngay agsi ci kër gi, ak diggante leçon bi si yow ak ndongali ni ngay fexe, ak ginnaaw sax boo ko joxee ndongali ba pare nan nga koy mën a toppee ba mën koo téye. Gis seetlu nañ it bu baax ci programme bi ne du lu yees lu ñu andil, mooy téyel nañu asaale bi fi nekkoon, tatawur nañ ko it ba ki fi génne moom xam naa ne tur wi ñu ko war a jox rek moom la ñuy xaar nan la war a doon. Waaye yaakaar nañ ne ci nattuwaay yii moom wax dëgg nattuwaay bu kawe la war a am, bu kawe la am. Loolu moom ñu ngi ciy sant yaakaar naa ci turu mbooloo mi yëpp, di ci gërëm bu baax, di xama ne daal yokkoo nañ fi, yëg nañ ne ku fi ñëw rek yëg nga ne mënut woon a ñàkk. Xanaa kay di ñaan lii mu nekk luy wéy ci suñu diggante ak ñoom, ñuy gën a yokkal, ndax boobaa rek li sëriñ bi bëgg fii ak 100 at, yaakaar naa at yu néew danañ ko jëmmal ci dëkk bi, ba nituk Tuubaa danañ xam ne xam-xam bu wér mi ngi ci moom, ca dana gën a feeñ ci suñuy comportement, dana gën a feeñ ci dëkk bi, dana tax daal dëkk bi gën a jëm ci kanam ci wàll yëpp. Ñoo ngi jéglu ci kàddu yi ñu guddal ci seeni kanam, di sant gërëm baax na, jërëjëf.